Aby Ndour nag, restaurant ba mu amoon daan nay tàq ba jeex tàq tey jii ci dimanche ci ay 7 heures. Mbir mu doy waar daal moo daal kii di Aby Ndour, nekk waykat bu mag fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo nag ci information yi bawoo Seneweb, nee nañ nag restaurant boobu di Abis Golden moom moomu nag moo xëy daal di tàq ba jeex tàq ci dimanche ci suba si ay vers 7 heures. Mbir moom nag ba mu amee, gaaw nañu woo sapeur pompier. Ñoom bi ñu ñëwee nag, def na le tout pour fay li nga xam ne moo di lakk gi, waaye daal lakk gi dafa mujjee am ampleur bu mag a mag a mag. Suñu sukkandikoo toujours nag ci Seneweb, nee nañ daal dégâts yu bëree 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 bëri daan na fa am, ay matériel am yu bëree bëri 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 sax daan nay yàqu. Moom Aby Ndour nag, bi mbir moomu amee nag, daan nay ñëw ca lieu ba, waaye daal dafa jooyo jooyo jooy ba sonn, parce que nag liggéey sa alal daal di koy investir si sa projet bopp, nga xëy mu tàq ba jeex tàq, loolu dafa daal di métti. Naaw nag ba problème am bi nga xamante ne si moom la am ak kii di associé bi amaat beneen nouvelle tournure, beneen mbir nag daan nay këppwaat ci kawam, muy restaurant boobu nga xamante ne si nii moom moo tax ñoom ñaar ñu dem ci yoon. Moom Aby Ndour nag, restaurant boobu nag mu jënaa tàq ba jeex tàq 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 tàq. Nee nañ nag ab enquête nag daan nañ koy daal di ubbi pour mën a xam restaurant Aby Ndour boobu lan moo ko daal di taal. Te aussi tamit nag nee nañu taq-taq bi kenn xamul fan la daal di jógee. Looloo waral nag ñu ubbi ab enquête pour gën a mën a leeral tàkk restaurant Aby Ndour boobu di Abis Gold.